Soxna si ngeen di gis ab étudiante la woon, doon jàngee ci benn école privée. Benn bis papam def accident, ñu yóbbu ko hôpital. Bañ ko seetee, wax ko ni ko sa papa de balaa moo defaat benn activité dina yàgg lool, ndaxte dafa am ci ay cëram yoo xam ni dañoo manqué, te ci loolu faaw balaa moo jugaat dina def ay opération yu baree bari, te ci loolu itam di nga ci fay xaalis bu baree bari. Ci noonu soxna si, te mooy doomu paa bi, daal di bàyyi université bi nga xamante ni fa la doon jàngee, daal di dem ci benn hôpital di fa liggéeyi ngir mu mën faa am loo xamante ni dina fa faj papam. Ndaw si nag nekkoon koo xam ni ku gëm Yàlla la, ku farlu la ci julli juróom, waaye nekk itam koo xam ni ku bari yërmande la. Nekkoon ci hôpital ba di fa amal liggéey bu am solo, ba tax na ñépp a ko ràññeeloon ci hôpital bi mu nekkoon. Waa hôpital bi dem nañ sax ba tuddee ko malaaka raxma, malaaka bi nga xam ni dafa am yërmande. Benn bés directeuru hôpital bi woo ko ni ko: ñun de dañ fee am benn malade boo xam ni dafa naqari deret lool, waaye itam dafa bari alal lool, waaye gis nañ ni yow rek ci sag dal ak ci sag yërmande yaa ko mën a yor, yaa ko mën a toppatoo, kon daal faaw rek ñu jox la ko. Ndaw si ànd si mbégte bu tar si loolu directeur bi wax, mu daal di koy accepté, nangu ko. Mu daal di jël malade boobu di ko faj, di ko toppatoo. Waaye si biir loolu lépp moom seetlu na ni li ko directeur bi waxoon si malade bi loolu amul, ndaxte gis na si malade bi ku dal, ku baax la, ku bari yërmande la, ku laab ab xol la, te itam ku gëm Yàlla la. Mu commencé di waxtaan ak moom ba si yàgg malade bi ni ko: man de samay mbokk dañoo saxal ci man ab feebar boo xam ni depuis ma nekk ndaw ba léegi, waaye feebar bi nag saafara woon na bu yàgg, waaye dañ koo saxal ci man rek ngir mën a jël sama alal. Waa ji itam seetlu na ci ndaw si ni ku baax la, ku farlu la ci julli juróom la, ku bari ay teggin la. Noonu malade bi ni ko: man de dama laa bëgg a takk, bu ma sañoon nga nekk sama soxna. Ndaw si itam daal di xalaat ni ah, kii de ku baax a baax la, te moom kat saa su ne mi ngi def lu baax ngir am ngërëmal Yàlla. Noonu soxna si daal di koy nangul loolu. Bi nga xamante ni si waa ji takk na ko nag ba mu am diir bu gàtt, mbokk waajooju daal di ñëw si soxna si ni ko: dañoo bëgg kat suñu mbokk mii nga xamante ni feebar bi mu nekk nii dañ ko ko saxalal, te mooy ak ndof, dañoo bëgg nga dimbali ñu si, jàppale ñu si. Si noonu nag ñu daal di koy gaaral alal bu baree baree bari. Bi nga xamante ni mbokki waajooju defal nañ ko loolu, ndaw si daal di koy gàntal leen, daal di lànk, daal di wax ni kat li ngeen ma si woo duma leen si fekk. Diir bu gàtt itam ndaw soosu daal di jël ab ëmb. Waaw, bi mu demee hôpital, médecin yi daal di koy xamal ni ko: ah, sa doom ji kat bu juddoo dina am ay cëram yoo xamante ni du mat, faaw dina am ay cër yoo xam ni dina paralysé, maanaam du baax. Médecin bi daal di koy proposé ni ko si loolu bu la neexee mën ngaa def avortement, nga xamante ni doom ji du mën a judd. Waaye ndaw si nekkoon koo xam ni ku gëm Yàlla la, ku ragal Yàlla la, mu daal di wax ni loolu moom duma ko def mukk, ndax loolu kat suñu borom subhaanahu wa taala daf koo araamal. Bi nga xamante ni si tamit benn weer rek moo des doom ji daal di juddu, baayam daal di faatu, te mooy jëkkëru ndaw si. Suñu borom dogal mu faatu. Bi nga xamante ni si jëkkëru ndaw si faatu na, ah, ndaw si daal di dem police, daal di déclarer ni ndaxte moom ñaaw na njortu ni ay mbokkam ñoo ko fexeel ba ñoo ko faat. Moom daal njortu na ni dañ koo jox garab goo xamante ni daf ko naan mu faatu. Bi mu ko déclaré police, police daal di def enquête ba xam ni li ndaw si njortu kat moom moo am. Ay mbokkam ñoom ñoo ko jox garab goo xamante ni bi mu ko naanee rek daal di faatu. Ginnaaw loolu nag, bi nga xamante ni police woo na mbokkam yooyu di leen def ay enquête, ci diir boobu si la ndaw si daal di am doom. Boobu nag fekk na ndaw si mbokki jëkkëram ñi woon police ñu leen di def ab enquête. Biñ ko yëgee itam am nañ ci mbetteel lool, mbetteel gu rëy rëy rëy. Waaye itam doom ji bi mu juddoo rek yàggul dara mu daal di faatu. Bi mu faatoo, alal bi nga xamante ni nii boroom këram bàyyi woon na ko fi tam amoon ca wàll, doomam ji mujjee juddu tamit amoon na ci wàll. Kon day mel ni moom yaay ji moom mujjee moom alal jépp, comme ni ko sariatul islamiya àtte. Mu daal di jël alal jooju daal ci tabax jàkka ci turu boroom këram ba, ci turu bàyyi doomam ji, daal di tabax itam daaray alxuraanul karim, tuddee ko doomam ji nga xamante ni moo faatu. Mu daal di mujjee dellu ci université ba, continuer ab njàngam, continuer itam di faj papam. Ah, mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Kon nag fii la ñuy yemale histoire bu tey bi.
Gàtt na trop, mais nag temps bi moo ñu ko mayul, moo tax ñu leen di laaj itam loo leen gis ci histoire bu tay bi. Gàtt na lool waaye ak a bari ay njàngat. Ñoo ngi leen di xaar ci commentaire yi. Di leen ñaan ngeen abonné tey aimé di ko partager, ndaxte mooy tax kër gi daal di jëm ci kanam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.